Aynou Mady, commune de Yeumbeul Nord. File daanaka benn waxambaane bu am 36 at moom la ñu jam nag mu daal di faatu ci saasi. Li ko waral moo di lii di portable. Papam Cheikh Mbaye moom dellusiwaat na ci li waral ci faat gi ñu faat doomam.
Ci kër gi laa ko fekk muy sa sangu. Sama doom bi ne ma: "Papa, kii de Alaaji de, gis naa ko mu yore benn portable boo xam ne bëgg naa ko, waxal ma ko ndax boo mu jaay ma ko wala déet." Léegi moom moo wax ak Alaaji ba Alaaji ne ko: "Andi 20 000 francs, ma jaay la ko." Par la suite ki mu sangu ba pare, ma muy sangu ba pare, xam nga dem ayoo ma fi fa la ayee quoi, sama deuxième femme bi la ayee. Ma jóge fii dem fële ci kër gi fële. Ma daal ma toog ay vers les coups de 23 heures, sama doom bu góor bi ñëw toog ci fenêtre bi. Ma jóg ne ko: "Lan la?" Mu ne Alaaji leen jam ba dee na. Waaw, ma ne ko: "Nan lañ ko jamee?" Mu ne ma daal gars yi, xam nga moom daa amoon ay problème bët. Bu guddee nii daanaka du gis bu baax. Léegi gars yi ci jël portable am ci moom, parce que xam nga moom day bañ. Mo léegi mu retourné wu dem pour récupérer appareil bi, di xeex ak ñoom. Léegi nag bi ñuy xeex ak ñoom lañ ko jam. Waaw, moom 84 la judd. Waaw, 84 la judd.
Ci lu mu doon yëngu?
Moom la doon jënd di jaay. Waaw.
Ñi mu doon àndal portable bi, ñoom dañ ko agressé wala dafa dund ak ñoom?
Dañ ko ak déggoo, xam na leen nag moom gaaw, mais ci koo xameel bi ñu gis ko mu yore appareil bi, ñu ko këf ko ci moom. Léegi bi ñu ko këfee ci moom dem, léegi moom mu retourné dem pour bëgg jëm ko récupéré ji. Léegi nag bi mu demee di ko récupéré la dem di xeex ak ñoom. Waaw.
Nekkul woon dans un règlement de compte wala?
Non, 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 non. Même am na sax booy fekk xeex bi ne.
Ñoom ñëpp ci koñ bi, njort ngeen ne ci koñ bi lañ dëkk?
Non, xam nga man fii moom fii daanaka fi laa dëkk.
Dama jàppoon ni dama yoroon
Mais booy seet man xamu fi dara. Ma su ma xëyee le matin laay xëy dem wuti lu ma dundal sama waa kër. Ba bala maa ñëw fii guddi ba guddi, te guddi su ma xasee wàcc moom man dootuma dem fenn, ma je sors pas. Waaw.
Léegi fi ñu toll nii, yu nu mel dafay faral di am ci koñ bi, ay yëf yu nu mel nii?
Kër googu daal ñu doon xeexe. Te dégg naa ci nit ñi daal ñu ne ma ci kër googu yàgg naa am yu mel noonu ci koñ bi. Waaw. Man nag ba ma ko déggee te koñ bi ma ci gis naa ay police yu fi dëkk am bagaay, ay gendarme am bagaay. Mais yow li ngay mooy nekk des hommes de tenue dëkk ci koñ, ngeen di gis action yu mel nii di fa am te jéem leen ko lijjanti. Mais kon yéen ko ce n'est pas la peine que ngeen nekk en tenue. Ah.
Léegi yan appel ngay lancé, maanaam doo ñaax autorité yi, kilifa yi, ngir ñu gën a taxaw sàmm kaaraange askan wi?
Man daal li may ñaan kilifa yi, surtout chef de quartier yi, surtout chef de quartier yi, ñu gën a yokk seen activité yi bu ci koñ bi, jéem a aar koñ bi. Bu ni kii bu ñu la wóoloo ba jox la quartier, da nga war di def ay démarches. Boo toogee ba jàgg Nga jóg nga dugg ci quartier bi, nga xool ba xam la moo fi am. Boo fi gisee lu ñaaw am fi, nga jéem a fexe noo ko dindee, du dëgg waaw.
Moom la la Yàlla may sant wala am na?
Non, am na rakk yu góor bu même moom am na ñetti rakk yu góor a ngi fi, kenn ki ñaari teer lañu, kenn ki université la nekk, moom mooy seen grand frère.
Tuuram kookule El Hadj Mbaye, nekkoon nag jaaykat. Mu nekkoon it koo xamante ni marié la, divorcé, benn doom kese la ko Yàlla jot a may. Yaayam nekkoon ci yoon ngir dem Touba. Moom ginnaaw buñ ko xibaarale ne ko doomam kat dafa faatu, ci la dellusiwaat nag ci kër gi. Moo ngi wax kat ay yan anam lañ ko waxee mbir mi.
Bi may pare pour dem Touba, at ma jot damay jaayi Touba, damay nas samay per dem jaayi. Léegi bi ma génnee sama bagage yi ba pare, rakk ji dem wutali ma oto, mi ngi yëg si di préparé pour sangu ba di ma laaj benn mbaxana. Ma ne ko man de mbaxana mu ñuul bi laa gis. Mu ne ma mbaxana mu xonq la yaay laay laaj. Ma ne ko man de gisuma mbaxana mu xonq. Yéen néeg bi da ngeen di jaxase rek, ku dem mi ngi ci bagage yi. Fii laa ko bàyyi muy sangu, ma dem yëmbal jël oto dem Touba. Bi ni noddu fajar boobu daa fekk may doog a dugg Touba ba wàcc samay bagage tëdd. Bu ma ndékkee pare lañ ma woo ne ma mbaaye rey nañ ko.
Loolu nga ci toll.
Man daal loolu laa ci am.
Sa première réaction lan la ginnaaw bi ñu la waxee loolu?
Ah, man mbaay damaa gis jiit jotewut ak kenn dara, jotewut ak kenn dara de moom. Mbaay du tooñ, du jote kenn dara.
Léegi jamono ji mu ngi ci hôpital wala?
Waaw, mi ngi Waaw, mi ngi hôpital, jotagun ci waaw.
Sapeur moo ko jël fii? Kon daal moom ci saa si lañ.
Waaw.
Mu ne si saa si la réer.
Moom daal xanaa tooñ nañ ko, jël nañ alalam, rey nañ ko daal.
Mais jotu la leen ñi ko def ba xam?
Waaw, ñu ko def moom man ñun xamagum, man xamaguma ci dara.
Ñu ngi leen ci topp quoi.
Ñu ngi def enquête quoi.
Waaw.
Waaw, ñu ngi leen topp, même ci commissariat bi sax laa jógee nii.
Affaire bu metti la nag. Mooy sama taaw, benn doom bu góor la xam, mi ngi ne dem jàngi arab léegi.
Am na fu mu la féete woon?
Waaw, am na fu ma féete woon, ndax jàpp ci lu dëgër, waaye da daan foraatu, bu foraatoo indi dañoo luye fi mu ni nii. Xam nga dëkk bi taqale rek ak foraatu.
Amuloon jabar?
Amoon na jabar ba am ci benn doom bu góor, wante dafa tàggoo kooku, amaatagul jabar, waaye doom baa ngi ci man, doom baa ngi ci kër gi.
Wane na ne rek lii di ñàkkum kaaraange dafa fës lool ci diwaanu banlieue bi, rawatina ay bërëb yu ñu duppee lii di ay Aynoumady. Loolee waral sax bàyyu xale boobu nga xamante ne dañ ko faat daal dina kat ñaax kilifa yi, mu tàmbale ko ci délégué de quartier yi, ngir rek ñu jël seeni motuwaay, ndax tamit ñu gën a farlu. Ci bërëb yi gën a làqu ci diwaanu banlieue bi, daanaka kenn mënul toog lu war a tolloo ak semaine Yàlla gisoo ki ñu agressé mbaa koo xamante ni daanaka dañ ko sàcc, wala ay mbirum samba boy wala mbirum caay-caay yu nu mel def ko jànkonteel. Ci jamono ji njabootum ki nga xamante ni dafa ñàkk bakkanam ñoo ngi xaar ngir ñu am autorisation dem récupérer góorum gone gu góor googule. Moom mi nag faatu na ci jamono ji ci anam yooyule, waaye de.